Sëñ Muntaxa ni mu ko waxee kilifa ak ñëpp la,
Waaye Yàlla buur ni nga taxawee rafet na, nga continuer noonu incha
te dafa boole ay jikko yu baax yu bari rafet, ndax
Waaye bu fekkee ni Momo bokk na
moonu mag fuuf,
du ma jaaxle,
làq noo jaamu Yàlla,
ndax Momo passé inquiété woon na ma
ëpp ñu Pastef ci diggam ak sëñ Tuubaa,
dellusiwaat ci kër gi.
ba noppi gën ñoo woyof
Yow dal lañ la xame.
di defarkat.
Problème bi nga am
Kilifa gu mel noonu nag ku ko am danga koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg te wér. Kilifa gu mel ne tam ku ko amoon lu la ca naqari danga ko war a muñ,
loolu daal bu mu am.
amaan nag ba nga xamee ne amu ci lenn lu la naqari. Kon moom jëlal naa njabootu sëñ Basiru, waaye man topp ma kenn àq lu ma waay wax sama der bi, wallaahi la asim baal naa la, jéggal naa la, te ñaan saa borom jéggal la. Man foofu laa nekk.
Di def lu ñaaw doo ko nekk jàppante leen
Sëñ bii nag wax léegi wax na wax ju rafet, wax ci matale na, day mel ni dafa dugg ci xol yi, la fa ne mu génne ko. Dafa mel ni itam daa xam lépp, ndax li mu wax rek noonu la demee. Protocole beeg nit ñi yàq ñi, gor yàq yi moon wax rek ñooy jëlee wax di ko yóbbu feneen. Sëñ Muntaxa nag day sëñ Tuubaa, que sëñ Tuubaa ñëpp fay daje. Yow xam nga, yaa ma gën a xam que sëñ Tuubaa ñëpp a fay daje, ndax lépp dafaa nekk àdduna ak àllaaxira. Dafa am ñoo xam ne li fi indi nit ñi ak li fi nit ñi indi, ñi nga xam ne nag li fi indi ñi la yitteel duñ coow duñ xuloo, ñi nga xam nag li fi nit ñi indi moo la yitteel lu xew ñooma, ndax ñooy wër fenn, bokkuñu fenn, ndax dañuy wër rek fu loola nekk ñu nekk fa. Ñoo ne woon ca bu fi sëñ Tuubaa nee ñu jóge topp ci ay doom ba bi sëñ Abdou Lahad nekkee sëñ Saaliw, ñooy ñoo ne ci kër gi di ruubale ka yàq ka fimis ngir bëgg a jëriñu. Loolu nag dafa metti, waaye nag Yàlla dana nit lépp te Yàlla na ko nit bam gën a leer. Man de sëñ Muntaxa jàpp na ne kenn ku bokk ci sëñ Tuubaa doo ko garambaasu wala doo ko naka su doon nga di ko teg ci daram. Te Yàlla dogal na man mii ak Mourtala Mbàkke moom ragaluñ ko Yàlla bind, ndax bu la doomi sëñ Tuubaa yi ngeen daan discuter xam la xew xam na xew, da nga mën a wax ak ku ne. Sëñ Muntaxa amu ci lu ñu naqare ba di ko wax ak moom. Lu rafet luñ gis nag tam war koo def, wala déggu ko ba jëm wala lu ko fakasal, suñ ko xamee dañ dem waxtaan ci ak moom, ndax moo na mbag mën noo jur, waaye may na ko ci boppam ci woyof, may na ko ci boppam orma sëñ Tuubaa ji mu jox. Ndax dafa am lu ma gisoon ci sëñ Saliou, ci moom laa ko gisaat, mooy ormal sëñ Tuubaa ak gëm sëñ Tuubaa, fonk ko bay barkeel ci sa doom ak say sët. Loolu gis naa ko ci sëñ Muntaxa. Kuy barkeel say doom ak say sët nag, kon sa rakk du waxe nopp. Kon sëñ Muntaxa man xam naa ko bu baax, waaye nag politiciens yi di ñooy ruux ñi xamut, waaye Yàlla baax na, dana nit lépp daal. Day am ñu ne ci gannaaw nit ñi di wax te ñoom duñ feeñ, di leen def loo ko wax loo, ngir boo nee nit ku xamut nag, ngir ku bëggee alal ju néew mën laa tax a wax loo waxut wala def loo defut, Yàlla xam na ko. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm tey ñaanal ñëpp jàmm. Maa ngi sant njaboot sëñ Bassirou gépp di rafetlu seen tànk ñëwoon fii démb. Yàlla dogal na bi ñëwee itam minu sëñ Mourtala, waaye bool naa sëñ Mourtala ba gis ko. Sëñ Mourtala moom fa mu nekk la fa mu nekk fi ma ne la nekk wala fa ko raw, ndax Pastef ak taalibe lañ xam ci moom. Sëñ Mountakha itam loolu la ko seereel. Moom suñu digg ak sëñ Mountakha dafa leer nañ, dara newu fi, lu rafet rek a fi ne. Ñi bëgg a yàq nag nanguwuñoo liggéey, wala ñiy dabb nag te bëgg nguur jox leen pas, ñuy wane ak jege sëñ Mountakha di ko xuppee nguur wala di ko won ñooy wax lii ñooy def lii rek, waaye amul benn mucc wax ju jëm ñu boo waxee wax loo xam ne neexul état wala nangam nangam, ñu fa ko wël ko ci sëñ Mountakha. Moom ku ci wax Orma ji ñu war a jox dëkk bi tañ xañ ko ko te sëñ bi du ko xam, loolu tax ñuy wax, waaye noonu waxuñu ak sëñ Muntaxa benn baat, xalaatuñ ko sax ci àdduna. Sëñ Muntaxa suñu kilifa la, suñu sëñ la, suñu waajur la. Dëggal na am suñu mag la, waaye léegi day sëñ Tuubaa di sëñ Basiru. Kon ba mu doonee suñu baay yàgg na, waaye ba mu doonee suñu maam yàgg na di suñu sëñ. Foofu la nekk, foofu la suñu pas-pas, foofu la ne, waaye nekkul ci leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.